Sëñ bi waxoon ko itam ni ko nag buñ demee ba tam xarit wi taxaw foo ne soxla naa la. Dimanche 17 ca tam xarit wa ba mu xëyee ca suba, yéen bu mag bi nga xam ne ci lay toog ak magi taalibe yi nga xam ne ndekki li fa lañ koy indi, nee na fa la toog di waxtaan ak ñoom am yàgg mu ni tekk, waxatul ak kenn. Ab diir ginnaaw bi mu jéggat piliyaan bi jóg dem ca tokkoor ba taxaw fa. Sëñ Mor Jàndam baay maam Soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke Soxna Loo moo ko fekk foofa mu taxaw. Mais sëñ Moodu wax ni ko Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko man de damaa jaaxle. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, daa am lu wax ak man foofu yi ma toogoon te lépp lu moom mos a wax dëgg la. Nee na bu ma amee 40 at dootuma am kilifa te sëriñ baa ngi fi, loolu daal jaaxal na ma. Sëñ Mor ni ko ah, loolu de doy nag jaaxle. Nee na ñu ànd wëlbatiku dellusiwaat toog ci jataay bi.
Kon sëriñ bi ni mu meloon ci xol yi, ni mu meloon ci xel yi, fi mu àggoon ci pas-pas yi, mëntu na ñàkk a waajal nit ku amuk dal, kuy jëfe am xelam, ku am sago, koo xam ne waxtu fi jógee li sëriñ bi bëgg ci nuñ ko war a taxawoo, kooko daana am sago ak xam-xam ak diisoo gu mu mën a taxawoo sëriñ bi ci gën jaarafeti anam.
Sëñ Modou jóge foofa ñëw njaareem, bi muy jóge ak si njaareem booba tisbaar weesu na te takkusaan jotagut. Bi ñëwee itam ci këru boppam goog yi la dal, muy kër goog yi ci wetu gànnaaru kër Sëñ Tuubaa gi, foofa la dal. Mag ñi yëg ni ñëw na, ñu commencé ñëw di ko nuyu ak di maslaa ak moom. Sëñ Maxtaar Si la bëkk nekk ñëw na fa wax ko ni ko sëriñ bi moom mat naa nemmi ko, ndax li mu def gëj na koo def fan yi daal kenn xamut ci moom dara.
Ci la toog nag ba gannaaw gee mu ànd ak sëriñ Maxtaar Silla ak sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana ñëw nag ci kër gi, kër gu mag gi.
Tàbbee ci biir kër ga laaj kees gi sëñ bi ne ku yor doom ba, ñu wax ko ni ko sëñ Cheikh Fatak moo ko yor, mu woolu ko. Ñu ñëwee itam teggin yi ak yar gi ak taalibe bi tax na nanguut a jiitu. Sëñ Mat Lamin Jóob sëñ bi da ko mayoon ne ko may naa la fu ma ne nga fekk ma fa. Moo tax sëñ Moodu ni sëñ Mat Lamin doxal. Sëñ Mat Lamin nuyoo, kenn fayu ko, mu nuyoo, kenn fayu ko, mu nuyoo ñetti yoon, kenn fayu ko. Moom itam foofa la ci ab yam yamam toll. Am na loo xamante ne ni dooma ko sañ ci waajuram, moom it mu dellu gannaaw ni sëñ Moodu kon bismillah.
Buntu dénk bi nga xam ne moo nekkoon ci kaas bi mu wàcceeb liggéey dafa tawoon ca talaata ja. Taw boobu nag moo tax bunt bi xaw a naw, maanaam xam nga dénk bu fekkee ne dafa taw day xaw a forcé. Loolu moo forcé woon bunt bi, ñu jàpp ne dañ ko tëj, fekk ne tëjuwut. Bi ñu poussé la ñu gis ne bunt bi tëjuwut, waaye taw bi moo taxoon mu xaw a forcé.
Bi mu ñëwee daa xool sëriñ bi xam ne li Yàlla waxoon def na ko.
أن كاتب عاش الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت.
Kii ba mu xool sëriñ bi teg ci wetam, da koo jël jàng ko rek def ci posam. Loolu de mel na ne kon yu bare bare ja.
Daal di delloo bunt bi, daal di wax ci nettali sëñ Cheikh Fatak ne ndax sëriñ Basiroo ngi fi, ndax sëriñ Basiroo ngi fi? Nee na ñu ne ko waaw, daana génn de waaye mi ngi fi. Mu daal ne nañ ko wooyi. Ci lañ ko wooyee ak tàndax yu mi nga xam ne daa bokkoon ci ñi nga xam ne sëriñ bi daa wax ne na bokk ci ñi may toppatoo. Ci la ñu wooyi sëñ Basiru, wooyi tàndax yu. Sëriñ bi itam daal di ànd ak sëriñ Balla Coro, daal di dem kër commandant ngir wax ko ko.
Dañ demee dañoo fekk commandant bi wàcc, këram lañ ko fekk. Oto bi ñu duggoon sëñ Balla doon dawal, ñoom ñaar rek ca nekk. Ñu demee wax ak commandant bi, xamal ni ko sëñ bi daa génn àdduna. Léegi commandant bi faw mu ñëw, ndax ñoom itam fi ñu jaar ak sëñ bi mënuñoo gëm rek ñun leen génn àdduna ñu gëm ko, ndax fi ñu jaar ak moom diirëb liñ ko téye te waxtu wu ci nekk faat bakkanam dong lañ bëggoon, lu ne def nañ ko ko sottiwut, mënuñoo gëm rek ñun leen génn àdduna ñu gëm ko.
Bi nga xamee ne ànd naa commandant bi ba ci buntu sow bi, fa la sëriñ Modou taxaw wax sëñ Balla ne ko nañ wëri wël ubbi buntu sow bi. Ñu wëri ubbi buntu bi, fa la commandant dugge ñëw ba fii sëriñ bi nekk. Sëñ Modou xamal ne kon sëriñ bi di def fee bàyyi ko, te itam daa waxoon ne Këram daa bëgg ñu yóbbu ko ci këram gi ci Touba.
Ginnaaw buñ constaté ba xam ni kii génn na àdduna, ndax dañu certificat de décès bi ñu def ci lañ télégramme gouverneur général xamal ni ko sëñ bi néew na, ndax commandant bi dañu ko danaa ko wax sama kilifa, waaye la ma koy wax yaa ma koy wax, mooy bëgg boo ëllëgee boo gisaatee sëñ bi ci yeneen situation mu man ni doomam moo ko wax, ndax ñoom xamoon nañ ko te jàpp woon ni xëy na loola lu koy gaar la, ndax fi ñu jaar ak moom.
Loolu la yónni sëñ Cheikh Fatak te moo ko nettali ci sëñ ci maanaam sëfoor, maanaam sëñ Balla Coro sëfoor bu mu amoon ñu di ko wax dut seen, moom la oto, benn oto bu ñuy wax Dalaay, sëñ Balla Coro moom ko, moom la sëñ Cheikh Fatak abbi.
Sëñ Basiiru yónnee ñu wooy Mouhamadan Tandaxi, Mouhamadan Tandaxi yi moom ak Cheikh Xarija ak sëñ Mat Lamin Diop Dagana ñoo waajal sëñ bi wàccaay mu mujj, ñoom ñoo ko waajal. Ñii ñoo indi sëriñ bi Touba.
Fekk it moo xamoon ne sëriñ bi li mu bëggoon rek mooy li ko dese ci ab liggéeyam te mënulu ko boppam, mooy bu wàccee liggéey ñu indi ko Touba. Loola nag moo tax matuwaay yooyu mu jël yitte jëm ci def ba indi sëriñ bi Touba te xat demut.
Foofu rek mboolem mag ñi fi lañ xamee matuk Cheikh Amadou Moustapha akum xelam ak ñoram ak dëgëram, ndax ku toll ne sëriñ bi te boobu Cheikh Amadou Moustapha mi ngi ci 40 at, dox ba yam ci rek xam ne kat li Yàlla waxoon ci ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, ci liñ ci mën a xam rek maanaam gis nañ ko ci sëriñ bi. Foofu day mel ne ku mu doonoon rek ak jaxasoo war na ci yow, waaye Cheikh Moustapha mel ne dara xewut. Mag mi ma ko wax ko xam gu leer la.
Waaye la ci yéeme mooy nam ko géré. Te boobu Cheikh Amadou Fadal mi topp ci moom ci ati zahir ma nga Touba, kilifa yi daan fi nekkoon. Waaye transition boobu ni mu ko géré te bruit amul, yëngu amul, ba noppi demul Touba moom xam ngeen ko xamee ci histoire bi. Dafa désigné ku ne, fekk na sëñ bi bind kayit, mais moo appliqué di sëñ bi bind ne diw def nangam, diw def nangam, diw def nangam. Moom mu toog fa assuré intérim bi te dara xewagul. Nga xam waa kër gi yëpp yëguñu ne dara xew na. Ba ñu dem ci Touba ba yóbbu ko ba def ko ñu def ba dellu si, ñu door a yëg lu xew.
Kon la ko sëriñ bi waxoon ne ko Modou Moustapha, bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba, li ngeen bëgg lépp am ngeen ko, wàcc ngeen, maa ci des. Bu ngeen ko deful nag du ma wàññi dara, waaye yéen lay wàññi. Kon nag moom lam diggee woon ak sëriñ bi matal na ko, def na ko.